Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen. Baa nelaw ngeen ci jàmm? Man xam naa ne moom da ngeen di nelaw ci jàmm, ndax ki ñu àndal moom, ku ànd ak moom, ah, doo fanaanoo xol bu bon. Démb de lépp lañ déployé ba ñu dara. Man damaa nelaw, man awma temps di leen suivre, mais boo xëyee dugg ci réseau yi, gis dagg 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 yi, te sama mbokk yi rek ñoo koy partagé, sama mbokk patriote yi nga xam ne toujours ma yedd leen, ñoo koy partagé. Léegi man li tax bëgg ma patriote yi di ko partagé mooy man boo bëgg a commenter ci seen mbir, te su ngeen ko dugalee nit dégg ci lu mu war a tontu. Bàyyi leen partagé ñee di leen may. Démb Samba Tall wax na ko, dañu bàyyi partagé ñii waaye di leen may buzz. Te sama classe gi buñ déggee bëgg a tontu, bëgguma leen a déglu, te du man maa leen di déglu. Man Yàlla xam na ne fépp foo xam ne sax dañ fay wax Ousmane Sonko lu dul yoon, du ma fa abonné. Même soo abonné ci man Facebook, nga abonné sama page, ma gis yow nga wax ci Sonko dara tey ji, partagé ko ko xas benn, su ñaaree bloqué naa la. Bu fekkee man maa abonné ci nit ki, mu dugal benn yoon ci Sonko loo xam ni neexuma, Yàlla xam na ne buy ñaar may désabonné ba pare bloqué la. TFM bi ma ko désabonné, c'était 2021 xuma 2022 ba tey may wax ak yow, duma leen sax xool. Même sama kër man duma toog ba zappé TFM taal ko nii, duma ko, sama jëkkër sax du ko nangu, moo gën a bañ TFM moom. Duma leen taal, duma leen xool, duma leen lijjanti. Kër dof yi, Yàlla xam na ne billaahi ba ma gëjee tàq sama télé, kenn xamul ban 1900 la. Lu ma seetaan ci ñoom rek ay dagg la, dagg-dagg, ndax maa ngi ci réseau yi te sama mbokk patriote yi rek ñoo koy dugal. Noonu laa gisee démb borom bracelet ba nga xam ni libéré nañ ko, ne ko dañ laa boyal ngir rek nga dem ci Ousmane Sonko di ko yàqulu ñaar def sa mënin. Kooku loolu mooy mission, moo tax dind nañ bracelet ba. Jël ka nga xam ne moom nit ñi fàtte woon nañ ko, mooy xale bu góor bi sant ngeer tax xamadi, te temps yi muy xas waa Touba. Nee naa waa Touba temps yi ñoom la jël di leen xas, di leen traité de dof, di ngi traité de xar. Ma ne ko yow dangaa wérul, waaye un berger du dem ak ay juram saa mu ànd ak xaj. Foo gis xar rek xaj yaa nga fa. Waaw, xar yi saa buñ leen di sàmmi rek ci gétt gi, xaj yaa leen di wër, ndax ñooy tax luu yi wala sàcc si duñ leen jege. Kon ñun xar yi fu ngi nekk rek, buñ gëstoo yéen xaj yi ngi suñu ginnaaw. Fan yii gis naa ko mu ràqaajuwaat golo gu góor gu mag ga nga xam daa fena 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 fen ba kenn xamatul lu mu wax. Président actuel bi newoon na su nee tey la àjjuma dañuy julli ji juma, moom day jàpp ni du julli juma, du àjjuma, ndax gémmiñ nga ko wax du wax dëgg. Ko ki nekk président actuel moo ko waxaloon golo gu mag ca France, doom gi porté ko plainte. Golo gaat golo ga mu jur mooy dangeen gu AVC bi fi ne génn nañ ko. Ndax lan? Sonko. Damay delluwaat di ñaan, di ko dagaan sama bopp, di muñ, ndax Ousmane Sonko keroog ba mu ne focus leen, nee naa ko dinaa ko jéem, dinaa ko jéem, ndax wax dëgg Yàlla di toog di ko dégg ñu koy wax yenn yi du ma neex, te xam naa du leen neex, waaye nañu jël sunu énergie ak sunu temps def ko ci parti bi. Njaayam carte yi mi ngi door, ñu mën a wàcc sur le terrain, nañu wàcc sur le terrain te nekk Sénégal nañ ko def. Ñu nekk ci diaspora bi nañu xool nu ñu rassembler def. Gis naa waa France tàmbali nañ, ñun waa Italie nañ tàmbali, ñeneen ak ñeneen tàmbali. Lu waay mën a def nañ ko def. Jël sunu temps yépp ak sunu wax jëmale ko ci lu jëmale kanam parti bi, xaar législative bi incha Allah, te waajal sunu mbër mi 2029. Ma ni le chien aboie, la caravane passe. Dara mënuñoo tee jàll. Bañ gi ngeen ko bañ dafa dem ba da leen ridiculiser te yéen xamu leen ko. Da ngeen ridicule actuellement te yéen xamu leen ko, ndax ridicule weesuwul nga dem ba yow deuxième institution du Sénégal muy Assemblée nationale ngeen di ko minimiser, di wàcce dayub assemblée. Ndax lan? Jëmm ji ngeen bañ léegi moo fa ne. Yéen ñi taxawoon naan ko demal Assemblée nationale, bul dem palais, ndax ñaari kuy duñu bokk mbalka. Yéen a taxaw tey ne ko mënatoo dugg Assemblée nationale. Da ngeen di dem ba da ngeen a ñàkk fayda, fàtte ngeen da ngeen am njaboot, fàtte ngeen seeni nawle, fàtte ngeen bu dee góor ñi, fàtte nañ seeni soxna. Man yéen kër gi ngeen yilif laa bëgg a xam seeni jabar duñ leen di joxe gëdd, nga ko xam lu mu la wax fen. Góor guy fen na la la yilifee? Da ngeen a fen a fen a fen ba kenn xamatul lu ngeen di niroo. Mag mu la dàq gën a weex bi jaaw la dàq laa fen, ku la dàq woote imam. Ah, gis naa imam boobu, un soi-disant imam, un soi-disant imam, ndax qualité yi ñuy fale imam bu dajee ci yow, muy jàng alxuraan, xam tere digle suñuy boroom yi, xam tere mi, Di topp sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam xadis yi, di digle, digal xale yi lu baax, di leen tere lu bon. Nga xam ne yow sa lépp waxi sunu borom la war a nekk. Lé sa lépp rek, ndax yow yaa taamu gratu imam nekk jumaa yee jàkka yi di jiite ak a xutba, te yow gëmoo li Yàlla dogal, te yow nanguwoo li Yàlla dogal. Imaam bii wax démb, su nangu woon li Yàlla dogal, li mu wax di ko wax. Nee na Jomaay, Sonko musta joxoñ Jomaay. Te keroog ba Sonko génnee prison ak Jomaay def seen conférence de presse, moom nee na fekke na ko, waaye bi mu jàkkaarloo Sonko muy wax, muy xool, li muy wax dëgguwul ci moom. Fali hayaazu billah. Yow yaa nekk ci xolam ba xam li dëggu ci moom ak lu dëgguwul ci moom, te nga yow nga ni imaam nga, xam li Yàlla wax ci fen ak ki naafiq, xam li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, yow nga ni imaam nga, xam li ci Cheikh Hadji Malick wax, te yow nga ni taalibe Cheikh nga. Xam nga lan la? Yéen nii du Sonko ngeen di ñàkkal fayda, déedéet, ndax moom li ko Yàlla def, def na ko ba noppi. Yéen yéene wàcc seen ànd, ñàkkal seen bopp fayda. Ndax yow képp man boog su ma doon góora dëkk fa nga dëkk, wala jigéen a dëkk fa nga dëkk, di jullee ci jàkka ji nga jullee, yow dootoo ma jiite, ndax matoo ko, matoo li nga doon, matoo li nga doon. Dangeen a soxor, bañ nit ki koo xam ne yow li ma wax barki démb, tëddal ci jaag rek fi daaw ko moo leen dese, tëddal ci jaag rek fi daaw ko moo leen dese. Heureusement ba suñu borom xamee soxoruk doomu aadama ak mbonam ak kiñaanam ba jëlul ruu teg ko ci loxoy doomu aadama. Kon Ousmane Sonko dee na, yàgg na. Bañ ngeen ko ba jël seen deuxième institution du Sénégal, mu nga xamante ni si ginnaaw palais, assemblée moo ki topp. Nañu fale président, lañu fale ña fa ne, ngeen wàcce ko, minimiser ko ba zéro, ndax ka ko jiite moom ngeen mënta supporter. Yaa xayti, di ngeen dee, wallaahi wa rabbul kaaba, di ngeen dee. Ousmane Sonko des di bëgg. Ousmane Sonko mii, encore une fois, taalu suñu borom la, ba di ko ci mbartal la, puus mu àgg, puusul mu àgg. Yéen bon ngeen ci moom, yéen nekk ci nit ki di wax ci moom, seen yaram du daw. Nekk ci guddig lëmb de 20 heures à 1 heure, 2 heures du matin, nekk ci benn jëmm kase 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 kase, ba pare ngeen séddoo ko comme ay dëmm. Ñiy jàpp ci yeel yi, ñiy ŋànk ci lex bi, ñiy ŋànk ci put gi, ñiy jàpp ci pooj yi. Mais allez, vous nous faites chier waay tamit nag, ba leen jàmbur bi. Ma andate fanculo, andate fanculo, quanti siete? Andate fanculo. Ma cosa volete? Cosa, cosa, cosa volete? Lu ngeen bëgg? Ucciderlo, che non potete farlo, ammazzarlo, che non siete in grado di farlo. Cioè, io guarda, non capisco più niente. Topp ci benn nit, topp ci benn nit, topp ci benn nit, mattina sera, di wax ci moom, di wax ci moom, ba di wax ci moom. Dëmm la, nooxóor la, violeur la, góor jigéen la, sàcc la. Mais yaa xayti, bëgg nañu Sonko bu dee dëmm nañu rey, wala ñun ñu rey suñu bopp, ñu lakk ñu jébbal ko mu grignoté, pare teg ci cure-dent, curer ses dents, naan Coca-Cola, digérer ko. Bëgg nañu. Cioè, bu dee day sàcc, bu mu sàccati, na bàyyi ñun ñu sàcc suñu bopp, sàcc suñuy alal ñun, ba sàcc suñuy waajur jox ko. Lan ngeen bëgg? Lan? Ma andate fanculo, raga, ma andate fanculo. Cioè.